بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، Bokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu fas yéene woy ca lañu tàmbali woon, mooy jàngat téere gu màgg gi di Kitaabu Tawxiid, muy téere wi nga xamante ni nag, comme ni nga ko xamee, kàngfore lislaam gu mag googee di Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko taalifoon ngir leeral ca aqu Yàlla gu mag googee, muy war gi mu war ci bépp mindaafoon mu wéetal Yàlla ci jaamu gi, sellalal ko jaamu gi. Waaye it mu dëxañ ci téere wi mbir yi nga xamante ni day yàq loole, ñu tuddee ko bokkaale, ci ay xaajam, mu leeral ko, faram fàcce ko, teg loole yépp nag ci waxub Yàlla muy Alquran al Karim ak waxub yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu aley, muy sunna ku koo xamante ni wer na ni yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu aley moo ko jottali umma bi, mooy xeet wi. Yàlla nag mayoon nañu ci yërmandeem gu yaatu ba ñu jëloon ce ba toll ca bunt wi nga xamante ni wubbi na ko moom Muhammad ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, ci téere wi dëppee ko baab alxawfu min ashirk. Buntu la woo xamante ni nag dala ci jàngal li rot ci Alquran ak sunna yonant bi, li war a jur ci man ak yow ak mboolemi jullit ñu tiit, ragal, moytu lépp loo xamante ni bokkaale la. Ndaxte nag bokkaale googe day yàq ab diine, ndaxte bokkaale boobee bu jaxasoog jaamu gi, jaamu gi day neen. Mu leeral ci ay leeral yu leer nañ ne bëccëg. Ca loolee nag ñu tolloon ca li ñu mujj a jël, mooy xadiis bi yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ak saxaaba yi. Te man ak yow ak mboolem jullit ñi xam nañu tolluwaayu saxaaba yi ci diine, ci ragal Yàlla, ci fegu ci lépp loo xamante ni dafa yàq diine. Ànd ak loolee yépp, moom yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax na leen ci xadis bile ne li ma gën a tiit ci yéen, li ma gën a ragal ci yéen mooy lan? Mooy bokkaale gu ndaw gi. Ba ñu ko laajee boobee bokkaale gu ndaw mooy lan, mu ne leen mooy arriyaau, mooy ngistal. Faram fàcce woon nañ ko, leeral ci ay xadis ak ay aaya yu bare bare jullit nu mu waree daw boobee mbir, muy ngistal ak i déggatal ak yu ni mel. Xanaa nag ñu wakkeelu ci Yàlla subhaana, delloo mbir yëpp ci moom subhaana, di ko ñaan li des mu yombalal ñu ko ba liñ fi wax yëpp mu dëppoog li mu gërëm, mu dëppoog li yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alay jàngale, waaye mu nekk nag lu ñuy niital yoon wi, yoon wi nga xamante ni am na ay pàkk-pàkk yoo xamante ni Iblis def na ko ngir teqatal nit ñi. Hada wa tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب الخوف من الشرك. وبعد كلام قال: وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار. رواه البخاري.
Mbokk jullit wi de, xadis bi ñu dégg, borom téere bi rotal ko ci buntu wile, muy buntu bu lay jàngal ni li war ca yow pour sa tawxid mën a mot mooy nga moytu, ragal, daw lépp loo xamante ni bokkaale la. Xadis wi de nag ñu ngi ko jëlee ci kanfore l'islam gu mag googee, di kenn ci naanaan saxaaba yi, ñoom ñëpp di ay naanaan, muy Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Muy wax ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax ni: man maata, képp koo xamante ni faatu na, wa huwa yad'u, fekk nag moom ba muy faatu ci lan la nekkoon? Mu ne mu ngi doon def li ñuy tuddee du'a. Mbokk jullit ñi, du'a boobee yonent bi wax fii ne képp ko am faatu na, fekk ba muy faatu mu ngi doon def du'a, mu ngi doon woo. Du'a boobee ñaari xaaj la, te ñaar yëpp day dugg fii. Du'a, mbokk jullit ñi, baat boobee bu ñëwee ci Alquran wala ci sunna, léeg-léeg day firee du'a ul masala, mooy sàkku say soxla. Kon boog bu nekkee ni noonu lañ ko firee, mooy ni képp koo xamante ni faatu na, fekk ay soxlaam mu ngi ko doon ñaan keneen ku dul Yàlla, ay soxlaam, loolu lañ tuddee du'a ul masala. Lan mooy du'a ul masala? Mooy ñaan, mooy loo xamante ni boo koy wax da nga naan: yaa rabbi, yow sama borom, wala allahumma, yow Yàlla. Mooy lan? Mooy yow, mooy kii ñaan di ñaan soxlaam, di ko ñaan ki muy ñaan, mooy di soxlaam ki muy ñaan, ki mu yaakaar di ko ñaan. Moo xam nag soxla googee njariñ goo xamante ni bëgg na ci jot, wala boog soxla googee lenn loo xamante ne dal na ko muy safaan, mu bëgg mu yëkkateeku ci moom, wala boog safaan la goo xamante ni ragal na mu yegg ci moom. Yooyu yëpp ñaani soxla la. Moo tax baat boobu di du'a, di ñaan, léeg-léeg day ñëw ci Alquran comme ni ma la ko waxee, di tekki sàkku say soxla. Bokk na ci fa Yàlla di waxee fële ca Naml: amman yujibu almuttar ida daahu wa yakshifu suua. Yàlla mu ne ana kan mooy fekk ki nga xamante ni mu ngi ci ay xat-xat, Yàlla woo, Yàlla woote, woote ñu wuyu ko, kan moo koy wuyu? Mooy ni ki nekk ci xat-xat bay woote, bu woowee kan moo koy wuyu? Keneen wuyu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ida daahu, bu ko woowee, aw wa yakshifu suu, kan mooy fekk doomu aadama boo xamante ni mu ngi ci ay tiitaange, mu ngi ci ay njàqare, mu ngi ci ay xat-xat, Yàlla di mu dindil ko loolee, kooku Yàlla la. Kon baatu du'a bi ñëw fii mooy ñaan say soxla. Kon boog du'a day ñëw ci Alquran wala ci sunna di tekki ñaan say soxla, ñaan say soxla. Ñëw na ci xadiis yonante bi muy wax moom alayhi salaatu wassalaam, mu ne: laa yugni xadarun min qadarin. Mu ne moytu munul tex, moytu munul tax la Yàlla dogal ca yow bañ a tàbbi ci yow. Loo moytu, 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 bu ndogalu Yàlla ñëwee, li mu dogal moom il faut mu dal la. Moytu nga feebar bi, daw nga ko, ñu ne la bu lekk nangam ak sangam pour daw bi feebar. Bu nekkee ni Yàlla dogal na ni feebar boobu dalay dal, loo ko moytu moytu dalay dal. Loola tax magum lislaam yi di wax ni ida jaat al aqdar amiyat al absar, mooy ni ndogalu Yàlla yi bu ñëwee bët yi dafay gumba, il faut rek nga dal ca mbir mi. Loola la yonante bi di wax fii: laa yugni xadarun min qadarin, mooy ni moytu munu la tax benn yoon ba ndogalu Yàlla bi du tabbi ca yow. Wa duaau yanfau mimma nazal wa mimma lam yanzil. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne waaye nag ñaan mooy wax say soxla Yàlla, di say soxla Yàlla, dina la njariñ ci loo xamante ni mimma nazal, dal na la, ci lu wa dal li ñu dogal ba pare mu dal la, boo ñaanee mën na yëkkatee ko. Wa mimma lam yanzil, li ñëwagul, ñaan tamit mën na tax ba du wàcc ci yow. Wa inna al balaa la yanzilu fa yalqaahu addu'a. Mu ne balaa bu Yàlla dogal léeg-léeg dina wàcc, aw ñaan goo xamante ni jaam bi ñaan na dem yëkkati ko ci kaw ba ñoom ñaar ñu daje. Fa yalqaahu du'a fa ya'talijaani, ñoom ñaar ñuy xeex di bëre, di bëre ila yawm alqiyaama. Fii yonent bi du'a la wax, baatu du'a fii ñu koy firee ñaan say soxla. Kon boog du'a dina ñëw di tekki ñaan say soxla, ñaan li nga soxla.
Léeg-léeg beneen xaaj bi du'a dina ñëw léeg-léeg ñu tuddee ko du'aul ibada, mooy nag jëmmu jaamu gi ngay def, mooy julli gi, mooy woor gi, mooy azaka bi ngay génnee, mooy umra gi ngay def, mooy aj gi ngay def. Jëmmu jaamu googee léeg-léeg dinañ ko tuddee du'a, dinañ ko tuddee ñaan. Moo xam nag jaamu googu jaamu xol la, lu mel ni wakkirlu wala ragal Yàlla wala bëgg Yàlla. Moo xam jaamu la goo xamante ni cër yee koy taxawee, lu mel ni julli, wala jaamu goo xamante ni jaamu alal la, lu mel ni génne azaka. Yooyu yëpp dañ koy tuddee du'a, dañ koy tuddee ñaan. Li tax ñu koy tuddee ñaan mooy ni boo taxawee yooyu mbir, mooy ni ngay julli masalan, booy julli lan nga bëgg ci sa julli? Julli googu ngay julli lu muy wundu mooy ni yaa ngi sakku ci Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi sakku ci Yàlla mu bindal la tuyaaba ci julli googe. Kon boog jëmmu jaamu ji ci boppam aw ñaan la. Kon boog ñaan dina ñëw léeg-léeg nekk ñu namm ci diis say soxla ki ngay ñaan. Ñaan dina ñëw léeg-léeg di tekki jaamu, taxawee jaamu kenn koo jàppee wala lenn loo jàppee ni kookee moom ngay jaamu. Yàlla muy wax fad'u llaha muxlisina lahu ddin, jaamu leen, fad'u la wax foofee, jaamu, waaye ñu koy firee mooy jaamu leen Yàlla ngay sellal ko jaamu gi. Kon boog du'a dina ñëw it léeg-léeg ñu firee ko ñaar yëpp. Dina ñëw ci laaye Yàlla tudde fe baat boobee du'a, ñu firee ko ñaan soxla, waaye it ñu firee ko tamit taxawee aw jaamu, di ko jaamu, di ko jaamoo Yàlla wala leneen loo xamante ni nit ñi jël nañ ko di ko jaam. Xoolal Yàlla li muy wax fële: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daan. Yàlla mu ne wa ida saalaka ibadi, sama jaami buñ la laajee seen borom, anni, buñ ma la laajee wala boog buñ la laajee seen borom, fa inni qarib, man de ca dëgg-dëgg ku jege la, ujibu daawata daa'i. Ñenn borom xam-xam ñu ne ujibu daawata daa'i mooy lan? Utihi ida saalani, mooy ni ki jaam bi bu ma ñaanee soxlam dinaa ko may boobee soxla. Ñenn ñi ñu ne mooy lan? Usibuhu ida abadani, bu ma jaamoo kon mu jullil ma, mu wooral ma wala yu ni men, bu boobaa dinaa ko fay tuyaaba. Kon boog ñaan dafa ëmb ñaar yooyu. Mbokk jullit ñi, lii di ñaan, mbokk jullit ñi, lii di ñaan dafa am ay mbir yoo xamante ni dañ ko war a xam. Léegi dina ñëw nag ci biir téere bi ñu gën ko faram fàcce, waaye dina baax fii ñu leeral ci ay mbir. Mooy ni bépp ñaan boo xamante ñu tuddee ko du'aul ibada, ñu ne jaamu la, lii jaamu la, kon julli, kon woor, lu yu ni mel, mustalzimun li du'a il masala. Loolee dafay firndeel, dafa wundu ñaan say soxla. Ndax boo jugee di julli, boo jugee di julli, loolu lu muy wundu mooy ni julli boobee yaa ngi ci sàkku. Kon boog loolu soxla la, yaa ngi ci sàkku lan? Ñu bindal la tuyaaba. Bépp du'aul masala, bépp soxla booy diis sa borom subhanahu wa taala, loolu dafa ëmbaale lan? Jaamu. Ndax diis soxla bi ci boppam sa borom subhanahu wa taala, loolee jaamu la. Moo tax ñuy wax kullu du'a al ibada mustalzimun li du'a al masala, wa kullu du'a al masala mutadamminun li du'a al ibada. Loolee nay leer. Beneen mbir bi mbokk bu ñu war a xam fii mooy lépp loo xamante ni ñëw na ci Alquran, Yàlla di ci digale ñaan, Yàlla di ci tere ñu ñaan keneen. Loolee dafay ëmb diis say soxla keneen wala jaamu keneen. Ci loolee nag kon boog wax ji yonent bi wax fii ci hadis bi ne képp koo xamante ni faatu na, wa huwa yad'u, fekk moom muy yad'u, mu foofee ni ñu koy firee, fekk muy diis soxlam keneen ku dul Yàlla, soxla goo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul Yàlla, wala boog wa huwa yad'u, fekk moom muy jaamu keneen ku dul Yàlla, ñaar yëpp dañ ciy dugg. Mooy ni fii li muy wax mooy koo xamante ni am na soxla goo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul Yàlla, fekk moom ba muy faatu soxla yu ni men keneen la ko doon diis ku wala si Yàlla. Wala koo xamante ni balaa ba muy faatu jaamu yi mu doon def mooy rendi yu ni men keneen la ko doon defal ku walis Yàlla, ñaar yooyu yëpp dafay dugg fii. Mbokk jullit ñi, balaa ñuy wéy ci hadis bi, xamal bu baax ni ñaan dafay nekk bokkaale ci yii ñaan. Yow nag doomu Sénégal bi, bàyyil xel li ñu lay wax bu baax.
Naam, ñaan dafay nekk bokkaale ci yii. Bu ci jiitu mooy lan? Luñ tuddee du'aul mayt mutlaqan, mooy ñaan koo xamante ni dafa faatu, ku mu mënti doon nag, moo xam kooku walliwu la, bal bayil walliwu sax, moo xam kooku yonante la di Muhammad ibn Abdillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, wala Ibrahim alayhi salaam, moo xam kooke borom xam-xam la, moo xam kooke walliwu la, moo xam kooke ngay ñaan te mu faatu, bu doon dund loole nga koy ñaan, mën na ko wala mënu ko. Ñaan képp koo xamante ni faatu na ci façon bu mu mënti amee, ci anam gi mu mënti amee, jege nga ko, sori nga ko, ñëw nga ba ci bàmmeel bi, nekk nga ba Madaxul nga, moom mu nekk beneen dëkk, nga woo ko ñaan ko, loole bokkaale la, te bokkaale gu mag la, te bokkaale gu mag la. Ndaxte nag bokk jullit ñi, wal islam dafa seen pas-pas ci loolee dafa leer nañ. Képp koo xamante ni faatu na, amul lenn loo xamante ni dañ koy sàkku ci moom, amul lenn lu ñuy sàkku ci moom. Ndax ne nag ki Yàlla yónni woon ci ñun muy as-saadiqul masduq, naam, muy yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, moo ñu xamal ne ida maata ibnu adam inqataa amalu illa min thalatha aw illa min thalath. Mu ne doomu aadama bi bu faatoo ay jëfam yëpp dafay dog, mooy jëf yi mu doon jëf ngir jëriñ boppam day dog. Ndegam loolee mooy dog, asamalak nag beneen jëf goo xamante ni da koy def ngir njëriñ keneen. Naam, moo tax ñaan koo xamante ni faatu na, ñëw ci xabru koo xamante ni faatu na, na nekk ab yonant, na nekk ab wàlliwu, na nekk sañu tarixa, na nekk ku ko neex wala lu la neex yow, loolee bokkaale ku ko def xamal ni tabbi nga ci bokkaale goo xamante ni mooy bokkaale gu mag goo xamante ni atteem mooy ku ci tabbi dafay génn ci lislaam. Kon bokk moytu lu ni men. Bu ñu la ubbil ay xabru naan la ziyaareel, ñëw leen nangam ak sangam, peinture ko, def ci karo, def ci lampe, def ci nangam ak sangam, rafetal ko, taaral ko, warale ko ay darab yoo xamante ni muy nayi nayi, yooyu yëpp li taxriir annas, ngir nax nit ñi, woo leen ci shirk. Nga jëli avion wala roppalaan wala oto wala loo xam, wala nga dox dem foofee di fa dis sa soxla, kookee tëdd foofee mënulu la tus, mënulul boppam tus, te loolee ngay def noone xamal bu baax attem ci lislaam mooy alquran ak sunna, moo ne loolu bokkaale gu mag la. Te bokkaale bu mag lu muy tekki mooy ka ca tabbi su mi na yére islam ba set wicc wicc wicc. Yàlla nañu Yàlla musal ci loole. Kon bokk ñaan képp koo xamante ni faatu na, attem ci lislaam mooy lan? Mooy ni ko loolee bokkaale la. Naam, beneen façon bi mooy lan? Mooy ñaan nag koo xamante ni mu ngi dund, naam, waaye nag nekkul ca barab bi nga nekk. Misaal mooy ni yow yaa ngi Dakar, waajee ngi fële ci Mbadakhoune, waajee ngi fële ci Richard Toll, waajee ngi fële ci Podor, waajee ngi fële ci Médina Gounass, waajee ngi fële ci Touba, waajee ngi fële ci Tivaouane, waajee ngi fële ci Ndiassane, waajee ngi fële ci Kaolack. Nga koy woo naan ko sëriñ sangam, may ma nangam ak sangam. Loole ku ko def xamal ni tabbi nga ci bokkaale gu mag gi. Ndaxte nag loolee li tax mu nekk bokkaale gu mag mooy ni lii ngabal benn dafa ëmb ni yow jàpp nga ni yow mi nekk Dakar, waa ji nekk Touba wala Tivaouane wala Ndiassane wala Richard Toll wala Dagana, waa jooju mu ngi lay dégg. Te loolee nag amul kenn ku ko am ku du rabbu samawati wal ard, Yàlla rek ko am. Loolee dafa ëmb it ni yow mi nekk Dakar di woo ki nekk ci gox goxaan yooyu, jàpp nga ni kookee xam na yow sa nekkin, sa soxla ak yu ni mel. Te loolee nag Yàlla rek ko moom. Loolee dafa ëmb it ni yow jàpp nga ni boo nekkee Dakar, kooku nekk ci gox goxaan yooyu nga diis ko say soxla, moom am na kattan, am na kattan, ak ni mu sore sore yooyu yëpp indi la li nga bëgg. Te yooyu yëpp nag kenn mënu ci tus. Loolee yëpp ci loxo kenn la nekk, mooy xaaliqu samawati wal ard, ki bind asamaan ak suuf. Kon bokk loole ku ko def xamal ni bokkaale nga def. Loolu ku ko def xamal ni bokkaale nga def. Gis nga léeg-léeg seytaane da lay nax nga def yu ni mel. Seytaane ñëw nga woo ko ne sëriñ sàngam, yaa ngi Dakar de, yaa ngi Sandaga di jaay, sëriñ sàngam waa jee ngi benn ci gox goxaan yooyu, nga woo ko, seytaane ñëw defal la mbir, nga jàpp ni waaj. Gis nga Ahmed ibn Taymiya, waa jooju nag buñ ko waxee muy xoggali ko, te xam na, wallahi alladi la ilaha illa hu, xam na ni defu ci dara, mu ngi doon tëdd néegam di nelaw wala nekk ci leneen. Naam, waaye nag comme que caaxaan moo lal mbir yi, da lay jéem a gëmloo ni naam man maa ñëw nekk ñëw ba Sandaga defal la sa nangam ak sangam, te defu ci tus. Seytaane moo ñëw nax la, nax ko, jéem leen nag yàqal seen diine. Naam, gis nga Ahmed ibn Taymiya ba mu nekkee nitu tawxid, dañ ko yóbbu Misr, mooy Égypte bële la nekkoon, ndax ay mbir Ndax mu ngi taxawe woon di woo nit ñi ci diine Yàlla gu leer, nit ñi geetaru ne loolee du fi am. Comme bi muy amee rek, saa su nit jugee ne moom day woote jëmale ci Yàlla, jëme ci yonant, woote dàq lépp loo xamante ni bokkaale la, ne ñi dañuy geetaru ngir nag xeex ko. Loolee sunnatullahi la fi xalqihi, loolee sunna Yàlla la ci mbindaa fonam yi. Naam, aha, ba muy def loolee di woo nag nit ñi ci diine Yàlla, yóbbu rumalaat ay wax, rumalaat ay wax, ba buur yi génne ko dëkk bi, yóbbu ko Misr, mu nekk foofe. Seen waa dëkk nag am ñoo xamante ni bu ñu nekkee ci xat-xat dañuy woo yaa Ahmad, yaa Ahmad. Ahmad ibn Taymiya noonu la tudd, Ahmad ibn Abdul Halim, yaa Ahmad, yaa Ahmad. Seytaane jinne ñëw, aha, soppaleku ba am jëmmam, ñëw fajal leen seen soxla. Ba mu dippi di dellu ca dëkkam, ñooñu ñëw ne ko: ah, ñun de saa bu ñu doon am ay coow wala am ay xat-xat, ay problème, yow la ñuy woo nga ñëw dikkal ñu. Mu ne leen déedéet, ndax kooki nitu tawxiid la, kooki ku dëggu la, du fa xoggali ko naan la naam naam naam, yàq diineem, yàq sa diine. Waaye day wax nag comme li Yàlla wax: wa qulil xaq min rabbikum. Naam, day wax, mu ne leen déedéet, du man de, waaye loolu seytaane moo ñëw soppaliku jëm, jël sama jëmm ñëw ngir nax leen. Ba mu waxee loolu, ñooñu ne ko ah, kon boog mbir mi noonu la demee. Ala kulli haal, képp koo xamante ni yaa ngi ci gox wala ci barab, keneen ki nekk ci benn barab nekk koo xamee ku faddu la, nga woo ko ngir mu doxalal la seen mbir, ngir sa soxla mu daal di koy faj, xamal ni kooke tabbi nga ci bokkaale. Moo xam nag kooke nit la wala malaayka la wala jinne, ndax malaayka ak jinne yi dañoo faddu ci ñun. Kon boo képp koo xamante ni am nga soxla, woo benn malaaka, moo xam Jibril la, moo xam Mikaayil la, moo xam ku la mënti ku mënti doon, wala nga woo jinne gu la neex, kooke de tabbi na ci bokkaale, comme ki nga xamante ni mu ngi Dakar di woo ki nekk ci gox goxaan yeneen yi nan ko aha, fajal ma sama soxla sangam ak nangam. Aha, ñetteelu mbir mi mooy ñaan koo xamante ni nag mu ngi teew, mu ngi dund kon yow, waaye mu ngi teew ca barab bi nga nekk, waaye nag li ngay sàkku ci moom mu fajal la ko, kenn munu ko, moom munu ko, Yàlla rek ko mën. Lu mel ni man lan nga sol say daal dem ci sëriñ, dem ci nit nga jàpp ni wàlliwu la, aha, nuyu ko, jàmm santeeg moom, ne ko de damaa bëgg nga may ma doom, damaa bëgg lan nga may ma doom, damaa bëgg examen bi may def nii nga may ma ma am ko, damaa bëgg feebar gi ma dal wala dal sama wajur wala sama doom wala sama jëkkër wala sama jabar nga fajal ma ko. Loolu na nga xam ni boo ko defee dugg nga ci gaal googee nga xamante ni mooy gaalu bokkaale gu mag, koo xamante ni fi muy téere boo ci wàccul, ku muy téere mooy biir safara. Loolee na leer ni bëccëg, ndaxte nag mbir yooyu kenn mënu ko, du yonant, du malaaka, du kenn ku ko mën ku dul Allahu rabbul alamin, Yàlla rek moo ko mën. Kon boog yii façon ci ñaan yii yëpp bokkaale la, yii yëpp day dugg ci lii yonant bi wax fii ne képp koo xamante ni faatu na fekk muy ñaan keneen ci façon bi, moo xam dafa ñaan koo xamante ni ku faatu la, wala dafa ñaan koo xamante ni nekk na ci barab boo xamante ni aha bu sori la, wala dafa ñaan koo xamante ni mu ngi dund, mu ngi teew, waaye li mu koy ñaan nag kenn moomu ko, kenn munu ko ku dul Yàlla. Waaye dafa ëmb di jaamu keneen, mooy rendil keneen, aha, rendil keneen wala yu ni men, yooyu yëpp dafay dugg. Yonent bi nag mu ne ku tàbbi ci lu ni men, fekk ba muy faatu ci yii la tàbbi, wala ci benn yi ci yii la tàbbi, aha, wa huwa yad'u min dunillah, mu ngi ñaan keneen ku dul Yàlla, wala ji jaamu keneen ku dul Yàlla, keneen ku dul Yàlla. Loolee lu mu ëmb mooy mboolem mbindaa fo ni, ndax bokk jullit ñi ñaar rek moo mën a am, Yàlla moo am ak ku nekkul Yàlla. Yàlla nag kenn la, muy Allahu rabbu samawati wal ard, mooy borom asamaan ak suuf ak leneen mbindaa foon yëpp, kooku mooy Allahu, muy kenn. Ñeneen ñi nag ñoo jël ñeneen ñëpp, malaayka yi, jinne yi, nit ñi, yonant yi, walliwu, aha, ñeneen ñëpp laa wax, koo ci jël keneen nekkul Yàlla, mooy ni keneen koo ca jël, keneen koo ca jël di ko ñaan wala di ko jaamu, yonant bi mu ne te dee ca loole, yonant bi mu ne fii aha, def nga kooke niddan lillah, mooy lan? Def nga ko naataango gi Yàlla, morom Yàlla, tollale nga ko Yàlla. Tollale nga ko Yàlla ci lan? Mooy ni tollale nga ko Yàlla ci jaamu guñ ko war a jaamu. Nekkul ni tollale nga ko Yàlla de, ni moom ak Yàlla, moom moo bind comme ni Yàlla bindee, moo sàkk comme ni Yàlla sàkk. Déedéet. Xoolal ñi jiitu woon, gëmoon nañ ni Yàlla rek moo sàkk, Yàlla rek mooy rey, Yàlla rek mooy dundal. Waaye ba ñu jaamoo keneen, ba ñu jëlee seen soxla diis ko keneen ku dul Yàlla, soxla goo xamante ni kenn mënu ko faj, Ba ñu jëlee seen soxla ñëw ci ñoo xamante ni ñu faatu lañu, ñu jox leen, ñu dis leen ko. Ba ñu jëlee seen soxla di woo keneen koo xam mu ngi ci beneen bërëb bu sori, aha, di ko ko diis. Ba ñu jëlee seen soxla ñëw ci ñoo xamante ni ñu ngi dund, ñu ngi teew seen kanam, ñaan leen loo xamante ni kenn mënu ko ku dul Yàlla. Ba ñu jëlee yenn jaamu yi jox ko keneen ku dul Yàlla, ànd ak ni mooy rendil keneen ku dul Yàlla, ànd ak ni ñoom gëm nañ ni Yàlla rek mooy bind, Yàlla rek mooy rey. Ba ñu defee yooyo, Yàlla dafa ne leen ñi ngeen jël noonu defal leen yooyoo mbir yooyu, loolee lu muy tekki mooy jël ngeen leen, jaamu leen, def leen samay morom, naam, def leen samay naataango, naam. Kon boo képp ku def lu ni mel, lu muy tekki mooy ni kookee nga jël def nga ko moromu Yàlla, def nga ko naataango Yàlla, tollale nga ko Yàlla. Moo tax ba ñu leen di mbugal ñu mel noonu, bu ñu leen di mbugal Yàlla yawmal qiyaama, dañuy wax: tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Yàlla xam na ni ñu ngi giñ ne ñun de dañoo réeroon réer goo xamante ni gu bér la, jamono ju ñu leen jàppale jàppee woon ay naataango borom bi. Mooy naataango ci lan? Ba jamono ju ñu jëloon li ñu waroon jox Yàlla, muy lan? Jaamu ko moom kott, woo ko moom kott, sakku suñuy soxla ci moom kott, bañ ko jëlee defal leen ko yéen. Aha, Yàlla subhanahu wa taala di waxaat ci beneen bërëb: wa min annas man yattaxidu min dunillahi andaada. Ci nit ñi am na ñoo xamante ni dañuy utal Yàlla ay naataango. Utal Yàlla ay naataango ci lan? Ndax ñoom dañoo gëm ni yooyoo mbir ñoo bind asamaan, ñoo bind suuf, ñoo bind doj yi, ñoo bind nit ñi, ñoo bind jinne yi, ñoo bind malaayka yi. Déedéet, waaye dañoo utal Yàlla naataango ci lan? Ca li ñu waroon jox Yàlla moom kot, muy jaamu gi, rendi, wakkirlu, yaakaar, sàkku wàllu, ñu jox ko ñooñu. Ak lan? Li ñu waroon jox Yàlla moom kot, muy lan? Bu ñu demee ba soxla diis ko Yàlla moom kot, ñu dem jox ko ñeneen wala keneen ñoo xamante ni mënuñu ci tus. Imma ndax dañoo dee, imma ndax dañoo faddu, ñu ngi ci beneen barab, imma ñooñoo ñu ngi teew di dund, waaye loolee ñuy sàkku ci ñoom mënuñu ci tus. Ku ni men na xam ni moom jël na ay yeneen mbir, jël na ay mbindafoon def leen ñu nekk ay naataango Yàlla. Yonent bi nag di la leeral kuy def loolee lan mooy payooram, lan moo koy xaar. Mu ne daxala naar, ku mel noonu dafay dugg safara, ku mel noonu dafay dugg safara. Mooy lan? Mooy ni moom bu dee buñ ko dekkee du mës a mos ajana, day ñëw rek ñu dugal ko safara, te it fa lay sax, sax goo xamante ni du fa mës a génn, sax goo xamante ni du fa mës a génn. Li tax? Ndaxte nag ajana moom laa yadxuluha illa nafsun mumina. Ajana moom kenn du ko dugg lu dul koo xamante ni gëm nga Yàlla, dee nga ci lislaam. Te ku ni men deewul ci lislaam, ndaxte jaamu gi mu jaamu keneen, ñaan gi mu ñaan keneen loo xamante ni kenn mënu ko ku dul Yàlla, loolee lu muy tekki mooy summeeku na ba set ci lislaam. Kon boog mbokku, lii bii di hadith dafay tiital doomu aadama, ndaxte da ci xam bu leer ni ndekete yoo bu tarxiisee ba dugg ci lii di bokkaale, kon boog li koy xaar mooy lan? Dugg safara. Kon loolee day yokk doomu aadama bi mu gën a moytu lii di bokkaale, waaye da koy yokk mu gën a tiit lii di bokkaale. Tafaddal ya walaad.
ولمسلم عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار.
Mu rafetlaat beneen xadis ci bunt bi, mu ñetteelu xadis bi, mu jëlee ko ci saxaaba bu mag boobu di Jaabir ibn Abdillah al Ansari. Jaabir radiyallahu anhu di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'a. Képp koo xamante ni dajeeg nag Yàlla, mooy ni képp koo xamante ni faatu na dajeeg Yàlla, ndaxte nag nit ñi bu ñu faatoo moom ci Yàlla la ñuy dellu, dajeeg moom mu càmbar seen mbir, fay leen li ñu doon jëf ci kaw suuf. Mu ne nag ku ni men koo xamante ni dajeeg nag borom bi subhanahu wa taala, laa yushriku bihi shay'a, fekk jamono ji muy dajeeg borom bi mooy ba mu faatoo moom nekkul woon ci li ci bokkaale Yàlla lenn, nekkul woon di bokkaale Yàlla, mooy nekkul woon di bokkaale Yàlla shay'a dara, mooy ni nekkul woon di bokkaale bokkaale gu mag, nekkul woon di bokkaale bokkaale gu ndaw, Nekk lu bari wala lu tuuti, lu nëbbu wala lu feeñ, waaye it jëlul kenn wala lenn a ndendale kook Yàlla di ko jox aqu Yàlla. Ku set ci loolee, ci bokkaale, kooke daxalal janna, kooke day dugg àjjana, kooke dafay dugg àjjana. Mbokk jullit ñi, romboon na ñu leeral ni ñi nga xamante ni waa tawxiid lañu, bu ñu deewee ñaari xaaj lañu. Koo xamante ni tawxiid gi mat na, mu set ci bakkaar yu mag yi, set tamit ci tooñ doomu aadama yi ak ay bakkaar, naam, kooke moom dafay dugg àjjana. Kooke day ñëw, Yàlla teral ko, dugal ko àjjana, moom borom bi subhaana. Am keneen koo xamante ni nag moom indi na tawxiid, waaye nag indi na ay bakkaar. Bakkaar yooyu bu nekkee ni bëri na bare ba ëpp ay tuyaabam, kooke aha, imma mu soob borom bi mu jéggal ko yooyu bakkaar, dugal ko àjjana, du jaar mukk safara, wala boog loolee bañ a soob borom bi subhaanahu wa taala, mu dugal ko safara, ginnaaw gi nag da koy dugal àjjana. Kon boog képp koo xamante ni dee na ak tawxiid, imma mu ñëw rek Yàlla dugal ko àjjana, wala imma mu nekk koo xamante ni même bu nekkee dina jaar safara, waaye du fa sax, dafay génn dugg àjjana. Hadis bi ñaar ñooñu ñëpp la ëmb. Yonent bi nag yamul foofee, naam, mu toftale ci moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu ne wa man laqiyahu, waaye nag képp koo xamante ni te yéen rek nag borom bi subhaana, mooy ni gaañu na, faatu na, fekk ba muy faatu di dem ca boromam, di dellu ci boromam, yushriku bihi shay'a, da ko doon bokkaale moom borom bi subhaanahu wa taala, da ko doon bokkaale, mu ne daxala naar, kookee dafay dugg safara. Loolee lu muy wane mooy ni ndekete yow bokkaale moom, deew ak bokkaale, loolu mooy musiba. Musiba tollul lu ni mel, mooy ni deew ak bokkaale, dee fekk yaa ngi doon jaamu keneen, yaa ngi doon rendil keneen, yaa ngi doon wakkirlu ci keneen, yaa ngi doon sakku wàllu ci keneen, yaa ngi doon sakku ci keneen say soxla, may ma doom, may ma jëkkër, may ma liggéey ak yu ni mel. Loolee musiba mooy musiba naaru lay. Loolee dafay dugal nit ki, dafay dugal nit ki safara. Loolee nag dafa war a jur, boo ko xamee, comme niñ ko waxee woon rek, day dugal ci yow aw tiit. Mbokku jullit ñi, balaa ñuy tëj jotaayu tey wi, mbokku jullit wi, romb na fii borom téere bi indi laaya ji Yàlla wax: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Te dëgg-dëgg sa borom du baal ñu bokkaale ko moom borom bi. Bokkaale googee mu tudd foofee nag, lan la ca nam? Bàyyil xel bu baax li ñuy wax, ndax li ñuy wax dafa am solo. Li ñuy wax boo ko déggee dina tax nga gën a moytu li di bokkaale. Li ñuy wax boo ko déggee dina tax nga gën a sori li di bokkaale. Li ñuy wax boo ko déggee dina tax ngay gën a ñaan sa borom mu muccal la ci bokkaale. Ndax bokkaale gii mu tudd fii ne Yàlla borom bi subhaana du ko jéggale, mooy ban bokkaale? Romboon na ñu wax ne ni bokkaale day xaaju ci ñaari xaaj. Am na bokkaale gu mag, mooy jël jaamu gi, jëmmu jaamu gi, jox ko keneen ku dul Yàlla, lu mel ni rendil keneen ku dul Yàlla. Waxoon nañ ne loolee attem mooy lan? Ka ca tabbi génn na ci lislam ba set wicc. Naam, ñu waxoon la it am na beneen xaaj, muy bokkaale gu ndaw gi, mooy ashirkul asgar, lu mel ni ngistal, déggatal ak yu ni men. Waxoon nañ ne loolee bakkaar gu mag la, aha, waaye nag du la génne ca lislam. Bakkaar gu mag la, moo gën a mag fuuf njaalo, moo gën a mag fuuf rendi nit wala rey nit, moo gën a mag fuuf naan sàngara ak yu ni men, waaye nag du la génne ci lislaam. Kon boog Yàlla fii bu ne inna Allaha, ca dëgg-dëgg Yàlla, laa yaxfiru, du jéggale, an yushraka bihi, ñu bokkale. Ban ci ñaar yooyu la ci nam, wala ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg? Wax ji nag daal di daw diggante boroom xam-xam yi. Ñoo ëpp ca ñoom ñu ne Yàlla bokkaale gi nga xamante ni bakkaar la goo xamante ni moom du ko jéggale moom borom bi, mooy ko ca dee te jéggalewu, ñaanul sàkko ci borom bi mu jéggal ko lata muy dee, waaye ba muy dee yóbbaale na ko, mooy bokkaale googee ñuy tudd ashirkul akbar, mooy bokkaale gu mag gi, mooy jël jëmmu jaamu gi jox ko keneen. Kon kuy rendil aha li di xamba, wala kuy rendil li di ay bàmmeel, wala kuy ñëw ci bàmmeel di fa ñaani say soxla, ko boobu la Yàlla di wax ci laaya ji ne ku dee ci lu ni men, kooke Yàlla du ko jéggal, Yàlla du ko jéggal. Naam.
Waaye nag bokkaale gu ndaw gi mooy ngistal ak génn déggatal ak yu ni mel duggul foofee. Lii mooy waxu ñopp ci borom xam-xam yi. Ñeneen ci borom xam-xam yi ne toneet ne déedéet, déedéet, Yàlla fii ba mu ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Yàlla de du jéggale ci dëgg-dëgg ñu bokkaale ko. Façon bokkaale yëpp dañ ciy dugg, moo xam bokkaale gu mag gi, kiy jël di rendil keneen, di ñaan ay soxlam keneen, di sujotal keneen, di rukuul keneen ak yu ni mel, kookee dugg na, kookee moom amul werante, dugg na. Naam, kookee bu deewee ci loole Yàlla du ko baal. Waaye it ki nga xamante ni mu ngi ngistal ci jaamu gi muy jaamu, mu ngi déggatal ci jaamu gi ngi jaamu, kookee it Yàlla du ko jéggal bu deewee ca loole. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne jaam bi, comme ni ñu ko xamee, bokkaale yi nekk ci kanamam ñaar la, bu mag bi ak bu ndaw bi. Naam, képp koo xamante ni set na ci ñaari bokkaale yépp, mooy ni bokkaale gu mag gi mooy jëlul jëmmu jaamu gi jox ko keneen ku dul Yàlla, waaye ngistalul ci jaamu gi muy jaamu, déggatalul ci jaamu gi muy jaamu, moom set na ci ñaar yooyu yëpp, kooku bu deewee day dugg àjjana. Kooku bu deewee day dugg àjjana. Ñu ne keneen koo xamante ni nag, wa man maata alal akbar, képp koo xamante ni ba muy dee moom mu ngi dee fekk mu ngi bokkaale Yàlla bokkaale gu mag gi. Naam, mu ngi jël jëmmu jaamu gi jox ko keneen. Naam, mu ngi woo keneen di sàkku ci moom mu wallu ko. Naam, mu ngi jël ay soxlaam yoo xam ne kenn mënu ko faj di ko ñaan keneen kuy dund wala kuy dee. Naam, ku ni men bu deewee kooku dee na ci bokkaale gu mag gi, na xam ne fu muy jëm, comme ni ko yonent bi waxee ci hadis yi rotoon tey jii, kooku dafay dugg safara. Naam, ñu ne ñetteel bi mooy koo xamante ni nag set na ci bakkaar gu ci bokkaale gu mag gi, mooy ni jëlul jëmmu jaamu gi jox ko keneen ku dul Yàlla, jaamul keneen ku dul Yàlla, Yàlla rek lay jaamu, am na tawxiid, waaye nag dafay ngistal, waaye nag dafay déggatal, waaye nag dafay ngistal wala muy déggatal wala mu tabbi ci lenn ci bokkaale gu ndaw gi, waaye nag am na ay tuyaaba yeneen yu bare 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 bare, tuyaaba yoo xamante ni ñoo noot, ànd ak ni moom set na ci bakkaar ci bokkaale gu mag gi, ànd ak ni moom lamboo nag lenn ci bokkaale gu ndaw gi ci ngistal ak déggatal, waaye nag am na ay tuyaaba yeneen yu bare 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 yu noot, yu ëpp ay bakkaaram, kookee dafay dugg àjjana. Ñeenteel bi mooy koo xamante ni set na ci bokkaale gu mag gi, xalusa min ashirk al akbar, bokkaale gu mag gi set na ci, mooy ni jëlul jëm mu jaamu gi jox ko keneen ku dul Yàlla, waaye nag bëri na ay bokkaale yu ndaw, mooy ni bëri na ngistal, bëri na déggatal, bëri na lool lool lool, ba bakkaaram yi ñaawteefam yi ëpp ay tuyaabam, kookee nag dafay dugg safara, kookee dafay dugg safara. Ñu ne daal bokkaale gu ndaw gi bu néewee, du dugal nit ki safara, waaye bu nekkee ni bari na lool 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 ba ñaawteef yi ëpp tuyaabay, boobee day dugg ci laaya ji, Yàlla du ko baal, borom dafay dugg safara. Lii nag boo ko déggee mbokk jullit bi, lu mu war a jur ci yow mooy lii, mooy moytu daw lii di bokkaale, moo xam bu mag gi ndax xam gi nga xamante ni képp koo xamante ni dee na ci bokkaale gu mag gi, mu jëwaayam mooy fu muy teeree mooy lan? Mooy safara goo xamante ni amul dàpp. Da ngay daw tamit bokkaale gu ndaw gi, lu mel ni ngistal, lu mel ni déggatal, bëgg a feeñ, bëgg a palto, bëgg a yu ni mel, ci awale ko nag ci jaamu yi ñuy jaamu Yàlla, bëgg ci di ci ut lan? Hayata dunya wa zinataha, di ci ut aduna ak tóortóoru aduna ak meññetu aduna ak tartaaru aduna. Ku loolee nga moytu ko, ndax loolee mën na la dugal safara. Yàlla nañu Yàlla musal ci loole, musal ñu ci bépp xeetu bokkaale, musal ñu ci waa bokkaale, sore ñu seeni yoon, sore ñu seeni dëkkuwaay. Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk ñoo xamante ni ñuy jëmmal tawxiid lañu ci suñuy pas-pas, suñuy wax, suñuy jëf ak suñuy bëgg ak suñuy bañ. Yàlla na Yàlla def suñu dëkk woowee ñu tuddee Sénégal nekk dëkk woo xamante ni dëkku tawxiid la, ba nga xamante ni nit ki di nga jógee Dakar ba dem ba fa Sénégal jeexee, dox ci gox-goxaan yëpp, doo fa gis benn bàmmeel boo xamante ni nit ñi ngi fay ñëw di fa diis wala boog di fa sàkku seeni soxla. Doo gis kenn koo xamante ni midafon la buy dund wala buy dee ci gox googee ñu tuddee Sénégal, ñu koy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala.
Tuddee jaamu googe wasila wala leneen, yeneen tur yoo xamante ni tur la yoo xamante ni ay naxe mbaay la. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, dëkk woowee ñi fa nekk ci waa tawxid, Yàlla fula ni seen lim, waaye may leen xam-xam gu doy boo xamante ni dina leen mën a aar ba ñu xam li nga xamante ni mooy ñaawteefu bokkaale ak yeneen ñaawteef yoo xamante ni day wàññi diine wala mu yàq diine. Waaye it Yàlla may leen jot ak fit ak xir ngir lan? Ngir loolee ñu xam muy tawxiid bi, ñu daal ngir wéetal Yàlla gi, ñu wesaare ko ci dëkk wi, sàkku ci nag lenn rek mooy ngërmande Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu bëril ci dëkk bi borom xam-xam yoo xamante ni dañuy taxawee li leen Yàlla gàll, li Yàlla gàll seen loos, mooy leeral nit ñi seen diine, mu nekk loo xamante ni moom moo tax ñu jóg guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, duñ ci yendal, duñ ci fanaanal. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xamante ni xal na yoon foofee, wala uti pàcc-pàcc, wala di wax loo xamante ni li mu ci jublu mooy lii di bokkaale, daal di wesaare ci dëkk bi, nax nit ñi, kooku Yàlla na Yàlla musal ci nit ñi ci ay ayam. Yàlla na li mu bëgg bañ a antu, Yàlla na bañ a am ku ko topp ci loolee muy woote. Yàlla na Yàlla def buur yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, Yàlla teg seen loxo lii di dëkk wi ak mbirum askan wi. Yàlla na Yàlla def ba tàggat leen, ba may leen tawfiq, ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy tëral mu nekk loo xamante ni njëriñu xeet la, njëriñu xeet bi la, askan wi la, ci seen wàllu diine ak wàllu aduna. Lépp loo xamante ni buñ ci soobee mu nekk loo xamante ni gàllankoor la ngir diine nit ñi ak seen aduna, yal na Yàlla def ba ñu wëlbatiku bañ cee xuus. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu aar waa Sénégal ñëpp, dëppale xol yi ci tawxiid, ci sunna, waaye dëppale xeet wi yëpp ba ñu dellu ci Alquran ak sunna, mu may ko tamit mbooleem dëkk jullit ñi. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi diinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.